Retrouver tout de suite Nafi Dieye.
Nafi, ñu ngi lay nuyu. Nga wax ñu suñu people yi naka la ñuy, lan moo xew ci koor gi, lan la gaa ñi wax ci ñoom ci koor gi.
Maa ngi lay fay bu baax déjà Alima, nuyu Nene, nuyu ñi ma bokkal plateau, nuyu yaa Seyda bu baax a baax, nuyu ñi ñuy seetaan itam tous les soirs sur le grand plateau. Comme ni ñu koy defee saa ñu fi ñëwee, dinañu leen dégtal actualité yi nga xamante ne moom moo gën a fës ci site internet yi tukkee ci suñu ay people. Loolee nag ñu ngi koy tàmbalee ak hôpital principal bi nga xamante ni fan yi yëpp dañuy véhiculer ab information di xamle ni doomu Macky Sall moo feebar, dem fa ñu vidé patient ya fa nekkoon yëpp ngir faj ko. Noonee nag le camp wu communication wu présidentielle, plus connu sur le nom de Seydou Gueye, daal di ci indi ay leeral, ndax xam na ni loolu noonu c'est de vrais mensonges. Ñi nga xamante ni dañu koy def nekkuñu lu dul peut-être déstabiliser li nga xamante ni moom moo di jamono ji ñu toll njiitu réew mi, ndax talul sax ay wax, ndax li mu gën a tal mooy fexe ba corona bi génn ci réew mu mel ni yooyu noonu yëpp aussi c'était des rumeurs yu nga xamante ne xëy na un peu partout ñu ngi ko doon waxtaanee ci site internet yi. Ñu waxati ba tey ci polémique bu am fële ca Touba ci 14e décès, cas décès bi nga xamante ne dafa lié au Covid 19, mu di Serigne Abdou Khadim Mbacké dëkkoon fële ca Guy Mbind Touba. Moom nag ay taalibeem dañoo génn daal di démentir thèse u décès bi nga xamante ne moom moo lié au Covid 19, ndax jàpp nañ ni loolu rey ko benn yoon. Lii nag nekk vraiment information bu nga xamante ni ça est en train d'alimenter énormément de discussions sur les réseaux sociaux. Ñu wax itam ba tey ci coowal yaa Awa Dieye, El Hadj Ndiaye ak waa Futurs Médias, émission ba nga xamante ni moom la ñu fa doon amal, tuddee ko Célébrité et religion. Gannaaw ba ko ca El Hadj Ndiaye toppee ba boobule émission, mu daal di koy mujjee tuddeewaat neneen nu tudd Ziar. Bi yoon nag waa Walfadjri ñoom ñoo koy topp pour diffamation, ndax jàpp nañ ni boobu émission ñoom ñoo ko moom ba génnee ay preuve yu nga xamante ni moom moo koy wane. Sanjoogu nag def ci ab speech bu sanglant yekk ca présentatrice bi xeme. Mu mel ni coow la coowal émission boobu pënd ma wureegu ca, ndax ka koy présenté lu mu def rek am ñenn ñu génn ne ñoom ñoo ko moom. Ñu xamle ñu tamit ci semaine bi ni mbër moomu le di Modou Lo dafa daal di ñàkk waajuram bu góor. Noonee nag la ko waa écurie am confirmé, waaye itam ay njigéen ñaaleem daal di koy confirmé. Ñu ko koy jaale bu baax a baax. Ñu wax ba tey ci exclusive violation wu loi bi nga xamante ni moom moo ñeel état d'urgence bi. Bara Gaye ak ñamu ca àndaloon di jabaram ak ñëpp ña nga xamante ni ñoom lañ doon tudd ca boobule xew, bénéficier nañu d'une liberté provisoire ni kii démb. Mu mel ni ñoom démb seeni kër la ñu fanaan, waaye taxul benn yoon juge bi bàyyi leen, ndax à tout moment mën nañu delluwaat dem wuy ji. Ñu wax itam ba tey ci actrice boobule di Bébé Sy, di jouer ci film boobule di Mœurs di daw fii ci kër gi. Moom nag xamle na ni rôlu tox ay cigarette moom bokkul ca la mu signé ca contrat ya. Loolee nag tax yeneen actrice yi nga xamante ni ñoom ñooy jouer yooyu le rôle daal di frustré bu baax a baax a baax, génn ñoom itam di ci def ay sorties, ku ci nekk rek ak manière bi nga xamante ni xëy na noonu nga tontoo actrice boobule di Bébé Sy. Ñu jeexal ak Covid 19 daal dinay laal ab comédien bu siiw siiw. Loolee nag Dakar Buzz moom moo ñu ko xamal. Ba jamono ji ñu toll, comédien boobu di def ab émission bu siiw bu nga xamante ni ñëpp dañu koy seetaan, ñamu koy co-animé ñu ngi leen mettre en quarantaine. Sous peu de temps, site internet bi xamal nañu ne dinañu dévoiler li nga xamante ni moom moo di identité comédien boobu nee ne.
Lii la ñu indiloon tey, Alima.
Waaw, lii moo gënoon fës ci réseaux sociaux yi.
Li moo gën a fës ci suñu people yi.